Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Bi naka la?
Cheikh Massamba Ndiaye.
Cheikh Massamba Niang, lan nga ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Niang mi nga xamante ni tey moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa Wassare TV, donc di santaat Yàlla bu baax ci li nga xam ne moo dal suñu kaw. Donc pour tàmbali rek, laataa ñëw si seede, ndax yëf fa la ñu fekk. Donc maag moom ñoo dëkk Tëngéej, en même temps ñoo bokkoon benn service bu ñuy liggéeyee, muy Sénécor. Donc on a vécu là-bas des années, voilà, presque 4 ans à 5 ans ñu koy subirandoo, bokk ko foofu. Yàlla dogal aussi ñu bokkaat en même temps benn koñ bu mu dëkk, bokkaat aussi daayira bu ñu bokk. Donc muy ñetti mbir yu ñu bokk. Donc bii fii am, Yàlla dogal ñu yem si, ndax boo xoolee ku gis si déggéen, peut-être da ngay jàpp ni dañoo demoon caaxaan wala dara, waaye dañoo nekk benn équipe boo xam ni dafa composé des mariés et des célibataires. Ñii am nañ jabar, ñi amuñu jabar. Daanaka bi ñu fay dajee, suñuy soxna newuñu fa, ak ñeneen aussi li seen i lokk kenn newu fa. Mais loo xam ne c'est bi mooy troisième édition ñu koy def. Donc dañoo am caisse sociale bërëb boobu ñu liggéey, di cotiser chaque fin du mois, di denc. Donc objectif mooy di dajaloo, di waxtaan suñu projet et tout yu ñu jëmale kanam. Donc bërëb ba am na ñu fa nekk ba léegi, am na ñoo xam ne aussi nekkatuñ fa. Donc Yàlla dogal moom ba si initiative bi moom moo ko déclaré troisième année bi, moom mi nga xam ne moom la ñuy wër boobu ba léegi gisaguñ ko. Donc ba si cotisation yi moo ko dajale, bis bi moo ko jàpp, moo jiitu aussi si lieu bi. Donc nga xam ni kon suñu borom noppi woon na ba pare. Moom presque 11 heures fii la ko fekk. Donc biñ ñëwee, teg nañ ataaya, togg nañ añ, voilà, defar nañ ay jus. Donc yëpp ñu defar ko. Donc daje fi football, voilà, kafre, bëre, yëpp ñoo ko defandoo ba si 15 heures, 15 heures 30, voilà, si la jéyee bi am. Te bi muy am, bërëb bi mooy li ñuy souligner rek, parce que après si laa jëm, muy wàllu autorité yi ak lu jëm si sécurité géej bi. Donc fekk nañ fi ay nageurs yoo xam ni bon, effectif bi fi nekk ñoom attanuñu ko. Beneen bi, police nekku fi, sapeur newu fi woon. Donc te lii daje fii si ay doomu aadama, ñoom def nañ peut-être li nga xam ne mooy ay tableau yoo xam ne dina wane ne fii danger la wala amul danger. Te par exemple ñun ñi nga xamante ni dëkkuñu fi, boo ñëwee drapeau yi ñu def du la wan dara, doo xam li lan la. Donc suggéré nañ leen ko ñoom, ne leen carrément que ni fii nekk na bërëb boo xam ni ku fi dëkkul, même ku fi dëkk sax, boo ñëwee gis drapeau rouge doo xam ne fii danger la wala déet. Donc yéen ñoom, ma ne leen yéen ñi fi nekk, yéen a war ngeen wax ak ñi nga xamante moom mooy commune bi, maire commune bi, ngeen yokk seen effectif bi, ngeen collaborer ak police, collaborer en même temps ak sapeur pompier. Parce que keroog bi yëf yi amee, ñoom maître nageur kenn moo newoon ci géej gi. Parce que ñun biñ nee am na kuy lab, jàpp nañu moom maam Cheikh moom la. Parce que dañ ne am na kuy lab rek, ñun en personne dañ doon seetaan comme ñëpp. Waa ji dugg.
Nekk ngeen àndal la.
Effectivement, xamuñu moom la. Moom bi ko gars yi mujjee gis, dafa jéggi saay rek dugg jóg, parce que boobu ñu ngi préparé di ñibbi, moom moo jéggi saay rek jóg dugg si géej gi. Donc peut-être dañu jàppoon day yàllandiku wala dara pour ñu dem. Te après benn laps de temps si lañ signalé que ni am na kuy commencé di lab.
Da ngeen a soree woon fi ngeen nekk.
Effectivement, ñu ngi woon si montagne bi, ne ñu ngi woon si kaw suuf, parce que géej bi ak suuf si dafa ngay dox domaine distance pour wàcc. Donc si lañ gars yi déggee ne am na kuy lab, donc ñu gis ni ñun ñëpp dem di seetaan. Maître nageur bi aussi dugg na, dem na aussi lu sori. Après ñëw ne li ñu foogoon du nit, mbuus la. Voilà, après bon, après gars yi commencé woon di ko applaudir, di tàccu public bi, yaakaar ni bon, di remercier waa ji geste bi mu def, dem sauver affaire bi ñëw. Donc mu ne après résultat mu ne gisul dara. Donc bi ñu toogaatee benn 15 à 10 minutes, gisuñu sa waay, ñu commencé di ko seet, parce que bu xalaatuñu ay lab, commencé di ko seet si biir nit ñi, seet ko, parce que ba bëggoon nañoo ñibbi. Commencé di ko seet seet, gisuñu ko. Donc si la ñu remarqué ni newu fi. Te boobu téléphone am mu ngi fi woon ak ay yéreem et tout. Donc ñu ne bon, magam jëmm du bàyyi ay bagage am, ñu xam ne moom, parce que moom en personne moo joxe heure bi ñu war a ñibbi, 17 heures. Donc heure boobu passé nañu, commencé di seet. Après si lañ dem ne gis nageur yi foofu, gis expliqué waa ji ne ko yow bi ngay dugg bi ñu la signalé, bi la bi amee ñu la signalé que ni am na koy lab, effectivement ñun ki ñu àndaloon gisuñu ko. Booy yi nekkoon foofu ay jeunes yu ndaw lañ, ne ñu ne ñoom gis nañ ko yëkkati loxoom di si la di yuuxu, te rastamaan la, te effectivement dafa rastaw moom. Effectivement après na si la gars yi commencé tiit, commencé patiner. Maître nageur bi daane léegi na leen dem, ñoom seen chaise mooy bâche bi nii, fa lañ dem fekk ko fa, expliqué leen. Ñoom ñu rassemblé wu ñëw, ñu leen ki ñu doon seet gisuñu ko, te booy ndaw yi nee nañ carrément yi gis nañ ko xam ne rastamaan la te yëkkati na loxoom. Après gisuñu ko, ñoom aussi ñu commencé xool xool, gisuñu. Ñoom aussi ñu gis benn solution que nañ au sapeur. Donc ñoom ñu au sapeur, ça fait presque bi ay 17 heures jotoon na boobu, de 17 heures à 18 heures, sapeur presque 18 heures et quelque la ñuy doog a ñëw. Heure boobu commencé woon na guddi te géej bi commencé woon na sedd. Ñoom aussi bi ñu ñëwee, comme matériel gisuñu yor matériel, c'est-à-dire seen kii yi lañ takkoon, Lañ yoroon seen ak dàll yi ñuy sol, te deux personnes la ñu woon aussi. Loolu aussi du jar a suggéré, deux personnes la ñu woon. Donc bi ñëwee, deux personnes yi ñoom ñoo dugg xool xool ba presque 19 heures, 19 heures, 19 heures moyen lañ si lañ génn. Donc si la ñu oo man ak maam Cheikh Maaw mi ma àndal ak Badara, si la ñu oo si ginnaaw fi ñu taxaw, ñu ne ah, seet nañ ba sonn mais gisuñu ko. Donc liñ si mën mooy ñu jox laaj ñu suñu coordonnée, ñu jox leen ko, wax laaj ñu fan la dëkk, ñu ne leen Tëngéej la dëkk, jox leen turam et tout. Donc ñu ne instant bi xool lañ mën, instant bi suba lañ mën a xaar mu génn, dinañ ko dugg partage ñoom, peut-être am na site bu ñu koy dugal solo seen biir ñoom foo xam bu ñu jotee information dinañ xam fan lañ si jot. Donc loolu lañ si amoon. Mais depuis lors, depuis dimanche la ba tey, le mardi, jéego bu si amaat gis ñoom sax dañu leen sa gisaat, parce que ñu ngi ñuy xool nii. Voilà, amaatuñu benn boo xam ne soutien boo xam ne la bu jógee si ñoom la wala sapeur wala dara. Ñun ñooy xëy depuis bu jour boobu ba tey, ñun ñooy bu ñu xëyee def ñaari groupe ñiy dem. Jour boobu noonu ñu fi ñëwee ba jël suñu coordonnée, bu ñu ko gisee dinañ ñëw, si lañ leen gëj a gis. Voilà, ñun nag def na li ñu war a def, dem nañ si police Malika bi si jour bi, si guddi gi ay côté 20 heures, dem nañ fa déclarer ko foofu. Démb si lundi bi aussi dem nañ si hôpital yi nga xam ne jege nañ ko, ba si hôpital Dalal Jàmm et tout, déclarer ko. Donc leneen li ñu mën mooy def nañ, dugg nañ fu ne daal, dox nañ ba mooy noonu, instant bi ñu ngi toog. Voilà, mais comme li gars yi di wax rek, maanaam taxaw bi moom moo des si fii muy feneen sax. Voilà, soutien bi nga xamante ni sapeur war taxawaay boobu ba ci police, taxawaay boobu ba si ñi nga xamante ni ñoom nee nañ ñoom ñooy maître nageurs yi, loolu dafa des. Voilà, ñoom boobu lañ leen gëj a gis, xamuñ ñun si lan lañ ne, àndew ñu ko ak ñun. Ñun ñooy dem, ñooy ñëw, ñooy dugg, ñooy xool, toog di xaar Yàlla. Waaw, depuis loolu daal si loolu lañ ne. Mooy sapeur. Non, presque 19 heures moyen lañ fi ñëw, presque 17 heures, affaire yi c'est 15 heures et quelque la am. Ñu toog si 17 heures si lañ remarqué ne ko si lañ ñëwee wax leen ñoom si lañ ko presque bi ñuy ñëw presque lëndëm na. Donc dugg nañ fi def benn 30 minutes si géej gi, après génnaat. Loolu lañ si am, très sincèrement loolu lañ si am. Peut-être du yegg si fii Yàlla, waaw, bu fekkoon am na lu fi du am fii. Beneen bi aussi mooy la ma wax rek, maîtres nageurs yi ñoom, bien vrai que ñoom nee nañ ñu ngi def seen liggéey, mais effectif ñoom bi ñu yor pour mën a sécurité géej gi amul fii. Parce que benn waay seen biir doo leen jàppante si jour bi. Waaw, mu naan carrément boo leen gisee drapeau yi ngeen xam ne fii danger la. Ma ne ko loolu nga wax du wax, parce que man mii di ak moom ba si moom mi nga xam ne ànd nag moom gisuñu ko, dëkku fi, Tëngéej dëkk. Donc même bu dëkkul Tëngéej sax, du ñëpp ñoo xam ne lii danger la wala déet. Ñoom fi ñu sampoto yi def fa danger, ay drapeau rouge, waroon nañu am ku fa taxaw kuy superviser nit ñi, que ni bu ñëwee ñu ne la demal nga bouger wala fii danger wala, mais doo ñëw teg fa drapeau rek dem toog fee. Ñoom ñëpp dañuy dajaloo fi toog di xaar, yor seen sifflet di sifflet ak effectif bu toll fii, loolu c'est pas normal. Donc loolu lañ dund ak ñoom fii ba nga xamante ni amuñu benn soutien boo xamante ni jógee na si seen collectivité wala dara. Parce que bii booy xool lab bi mujj, booy xool bii si la bokk, mais am na yenn jéey yu fi am yu ëpp bu ëpp bii fi am te amul benn après amul benn réaction. Voilà, te population bi fi dëkk muy Malika, ñoom ñu ngi fi, du man maa ngi ni kaasal, mais aussi loolu ñoom waruñu taxaw di seetaan lu mel nii effectivement. Waaw.
D'accord, lan nga mën a seede ci sa xarit bi nga xamante, seen xarit bi nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Waaw maam, comme boo xool su ma waxee daanaka ñëpp après même chose la ñuy waxaat, parce que lii mujj fii si yëf yi rek exemple la si yëf yi. Moom nekk na nit koo xam ne day rassembler ay doomu aadama, da leen di dajale. Donc moom l'homme social nga ko mën a wax, parce que secteur bi dafay laal taalibe Sëñ Tuubaa la. Bu dee wàllu daayira bi kenn du ko si jiit, kenn mënu ko si. Bu dee liggéey bi kenn mënu ko si, kenn du ko si jiit. Tey jii gars yi fi taxaw bi, man li may wax ni ñum ñëpp mën nañ ko seede. Maam ku si am bés moom ngay njëkk a gis, mooy njëkk a taxaw. Bu dee safaan muy mbégte ak lu mën a xew, moom mooy njëkk a taxaw, moo ciy sonn, moo si njëkk te moo si mujj. Yàlla xam na ko. Tey jii gars yi ku si am xew, parce que bërëb boo xam ne bërëb bu ay nit la, buy gara xewlee moom mooy jóg, mooy lijjanti oto bu gars yi dugg, lijjanti ay njaganjaay teg gars yi bu ñu wàccee dugg si mu ànd ak ñoom dem. Te reliquat bu si am bor mën na si am, après si kawam lay teguwaat. Loolu mooy wax ni gars yi ñu mën nañ ko seede. Lii ñu def nii tey jii moom moo li waral demam bi, moom moo dajale cotisation yi ba ci bis bi, moom moo ko jàpp, moom moo jiitu si lieu bi. Nga xam ni loolu rek day wane ni kii ku dajale ay nit la. Waaw, loolu daal fu dëgg Yàlla mën naa ko seede si moom, ku nangoo liggéey la. Aha, non, ba léegi amaguñ si benn. Waaw, mais yu mel ni comme li ma wax sànq rek, maanaam ñu ñëw, bu ñu mënee ñëw gën ñu taxaw si loolu. Parce que aussi lab mën nga dugg ci lieu bi nga xam ne fa nga labee, man mën nga teer jee feneen. Donc wàllu coordination bi nga xamante ni mooy yeneen quai de pêche yi mu ngi fi, Ak yeneen bërëb yoo xamante peut-être mën na fa teer, muy Yoof wala Lac Rose wala Kayar wala Yoof wala feneen ak wala Géejawaay wala feneen ak feneen. Ñoom bu ñu jàppalee si côté coordination boobu, c'est-à-dire de ce fait bu ñu ko gisee, ñun aussi en tant que collègue am def nañ lu si war. Ñun defar si diggante bi, defar nañ fa ay flyers yoo xamante ni tasaar nañ ko si zone bi yëpp ba si waaw, tasaar nañ ko, def si ay numéro téléphone. Beneen bi aussi, defar nañ ay affiches yoo xam ne dañ koy partage si groupe WhatsApp pour que information bi gën a mën a gaaw. Ak ku si mel ni yéen waa Wassare TV, lu mel ni aussi pour information bi gën a mën a jàll, moo tax ñu woo leen pour mën a sensibiliser gars yi. Ku ko si gis, peut-être boo gisee photo ak numéro téléphone mi si def, voilà, di nga mën a contact directement, ñu mën a jot, parce que ay waajuram loolu rek lañ mën a am si loolu la ñuy xaar si ñun bokk. Ñun aussi loolu mooy xam ne mooy li ñuy li dalal suñu xel, parce que aussi ku sañoon boo yoree lu jóge lu tax si yow jóge fi, maanaam li lay dimbali mooy parce que di gis ki ngay ñaanal mooy gën a yomb. Moo tax ñu sonn si boobu ba léegi, parce que aussi am diggante bu ñu am suñu diggante ak moom, moo tax boobu ba léegi ñu ànd ak moom yëf yi di si nekk suba ngoon, ba bu ñu jotee koor bi ñu mën ko teg si loxo way juram. Lépp loo xam ne aussi war na, ñun nous sommes prêts taxaw si def ko, ànde ko ak famille ak grand frère am bii Pape. Moom aussi mu yombalal ñu ak frère yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk, ñoom dañ ñoo yombalal yëf yi, parce que bi ñëwee ñun dañoo bëggoon ànd ak ñoom liggéey, mais ñoom dañoo arrière bàyyi ñu yëf yi, daal ñu koy yombal, te xam nañ ñoom suñu diggante ak moom, temps bi muy passé ak ñun du ko passé ak famille. Donc raison de plus moo tax ñoom ñu gën ñu yombalal liggéey bi. Ñun aussi en tant que frère, en tant que collègue, ñu ngi def tous les moyens possibles, voilà, muy suñu doole, muy suñu ñax, muy suñu alal boo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, ñu ànd ak moom. Maanaam te loolu kese lañ ko mën a fayee si li nga xamante moom, parce que bu ko fekkoon muy dund, keneen am ko, taxawaay bu ko raw la si taxawee que ñun. Moo tax ñu bàyyi ñu aussi suñuy liggéey, bàyyi suñu bërëb liggéeykaay, bàyyi yëpp, nekk ak moom, nekk ak ànd ak famille, voilà, ba lépp lu si Yàlla dogal ñu xam ne lii la suñu borom dogal.
Merci beaucoup, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, di leen mosawu aussi, waaye di bokk ak yéen li nga xamante ni moo di tiis bi.
Jërëjëf, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Merci beaucoup si déplacement bi.